Ay mbir yoo xam daf cee war, am yi sart yi tax mu war, maanaam am day atteem, ab atteem ci boppam, ak sart yi tax mu war nit, ak yi tax julli gi wér, ak yi nga xam ne dañ koy tere, moo xam dafa xaraam, ak yi ñu sopp ak yi ñu sib. Yooyu yëpp bëgg nañ ko tënk ci waxtaan yi kemtaay li ci waxtu bi maye, insha allahu taala. Jullig jumaa, jullig ajuma farata la ci bépp jullit boo xam ne góor la di gor te sax ci dëkk bi nga xam ne fi la ñuy jullee jumaa ji, fi la jumaa ji nekk, sax ci biir dëkk bi, baa mu nekk ci barab boo xam ne dëkk boo xam ne mook dëkk bi jumaa ji nekk digganteem ak jumaa ji ëppul li ñuy tuddee far sax, te mooy 3 mayel, mooy 4 kilomètre ak 800 mètre, maanaam 5 kilomètre yi manqué tuuti daal. Koo xam ne dëkkoo ci dëkk bi, waaye fa nga nekk, barab ba nga nekk ak jumaa ji soreewut lu ëpp loolu. Bu dee ku ne ci dëkk bi moom, fu lu mu sori sori ci biir dëkk bi, donte dëkk fi mu nekk ak jumaa ji ëpp na loolu itam, ginnaaw ci rëddu dëkk bi la nekk rek, lu mu sori sori julli jumaa gi da koy war, ndegam sàrt yi ñu wax daje na ci moom. Kon muy ku sax ci dëkk bi mbaa mu nekk ci dëkk bu ko jege ci lu toll noonu, te muy koo xam ne nekkul ku am ngànt, ngànt yi maanaam dañ ci egsi. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom la kon farata lay doon. Ñim war nag mu nekk farata ci ñoom mooy wuutu julli tisbaar ci ñoom. Kon ñoom julli ajuma, julli jumaa la ñuy julli, waaye duñ julli tisbaaru bis boobu. Koo xam ne faat na ko nag mbaa mu am ngànt, moom moo julli tisbaar. Julli gi kon sart yi tax mu war moom mooy yi ñu wax léegi ci nit ki, mooy na nekk ak jullit, kon ab yéefar waru ko, na nekk góor, kon warul jigéen, na nekk mukallaf, mag mu ànd akum xelam, kon warul gone, na nekk itam as gor, kon warul ku ñu moom, na nekk itam ku dëkk, ku sax ci dëkk bi julli gi ware, kon warul koo xam daane ci tukki ñëw ci dëkk bi rek ne fi ngir tukki, nekk fi doon fi gan bu fi tukki si. War koo xam ne amul ngànt, kon koo xam ne amul ngànt lu ko teggi itam, kon kooko du ko war. Bokk na ci ngànt yi nit ki wéradi, wéradi goo xam ne tax na mënta ñëw julli si, mbaa mu am, mbaa mu yor ku wéradi ku toll foo xam ne mënee su ko woon ginnaaw, ndax ñu ngi koy ragal, ñu ngi ragal lool ak wéradi ga metti na lool daal, mënta ñàkk ñu ne ci wetam te amul ku ko ca wuutu. Wala muy koo xam ne dafa ragal ne bu ñëwee ci jullikaay bi lor ju mag dana ko fi dal, bakkanam mën naa faatu, mbaa ñu dóor ko, mbaa ñu tëj ko, wala boog yeneen ngànt yoo xam ne rek bari na lool. Waaye ngànt moom xamees na ko, mooy loo xam ne nit ki wóor na ko ne lii daal gàllankoor bu wér la bu tax mënta def lii. Kon mënees su lim ngànt yi ba mu jeex, ndax ni muy dikke lay doon, waaye lii daal lenn la ci. Kon julli gi nag daa am ay sart yu tax mu wér, yoo xam bu dajewul ci julli gi, julli gi du mën a wér. Ginnaaw bu mu bokkee julli yépp ay sart, julli yi tax, sart yi nga xam moo tax julli yépp wér, ginnaaw bu mu ko bokkalee julli yépp, moom dolli na ca ne ci jumaa lay wére. Kenn du ko jullee fudul jumaa. Da ngay ñëw ci jumaa ji kon dugg ci biir, bu feesee nga ñëw ci yokk bi, bu feesee nga dem ci penc ma, bu feesee nga dem ci mbedd ma. Li fekk mbooloo maa ngi jokkaloo nag ba génn ci biti, lu sàppi sori sori, dañuy jàpp ne foofu ci jumaa ji la bokk ci waxtu woowa. Waaye ku ñëw nag te fekk jumaa ji moom feesul, kon su boobaa du mën a nekk ci penc ma ba muy nekk ci mbedd ma, daa war a ñëw ba agsi ci biir jumaa ji, dugg dem ci sàppe ya. Kon ci jumaa lay wére, dee su ko jullee fudul jumaa. Kon dee su ko jullee ci kër, dee su ko jullee ci am penc wala ab bayaal bu yaatu rek, dee su ko jullee ci jàkka yu ndaw ndawaan itam. Jumaa lañuy wax, xamees na luy jumaa.
Kon ci jumaa lay wére. Ñaar bay julli ga jullik mbooloo lay doon, mbooloo dañ koy fekke, mbooloo mu bari ñoo ko war a àndandoo defandoo ko. Kon kenn du ko julli kenn kenn, benn nit ak ñaar ak ñett, kon duñ julli ajjuma, mbooloo lañ wax. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy ne imaam na ko imaam jiite joo xam ne imaam boo xam ne moom day xutba ñaari xutba bala ñoo julli, ñaari xutba yoo xam ne day toog ci diggante bi, te buy xutba day taxaw, te xutba ba na ko def ci kanam mbooloo mi, nan mbooloo mi nañ fekke xutba ba. Bu ñëwoon xutba moom dong nekk ci jumaa ji xutba ba àggal, mbooloo mi doog a ñëw, julli ko du wér. Kon day xutba ci teewaayu mbooloo mi. Xutba ba ci arab, ci làkku arab lañ koy def. Ñaari xutba yépp ci làkku arab lañ koy def. Loolu mooy li ngir Imaam Maalik santaane. Donte ña ñuy waxal ñëpp dégguñu làkk yi mbaa ñi ci ëpp dégguñu ko it, teewut ci làkku arab lañ koy def. Xutba yi ak julli gi dañoo war a jokkaloo. Imaam bi day xutba rek daaneel, daal di wàcc ñu julli. Imaam bi doon xutba it mooy bi war a jiite julli gi, lu dul bu dafa am ngànt lu ko dab ginnaaw bi nga xamee ne xutba na ba noppi. Kon daal yii moom ay sart la yoo xam ne dafa war ci jullit ajjuma mu door a wér. Yi nga xam ne moom lañ moom bokk na ci li war itam mooy bisub ajjuma, ki ma xam jullit ajjuma war na ko daf saa yu noddee noddug ñaareel, maanaam bu imaam bi ñëwee daal bañ nodd noddug ñaareel, moom kon dem julli ji daf koy war. Bu dee koo xam ne jege na, nga xam ne mën naa nekk bañ nodd mu ñëw fekke xutba yi. Bu dee ko sori nag, war naa jóg ci waxtu nga xamee ne dana mën a agsi, mën a teewee xutba bi. Kon dem julli ji buñ noddee day nekk lu war. Mooy li wax: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon aaya bi ñu jàng léegi ci suratul jumaa mooy yéen ñi nga xam ne yéen gëm Yàlla, bu noddee bisub àjjuma ji, bu noddee noddug ñaareel, yéen ñëpp na ngeen gaaw dem ca jumaa ja fekke ji, déglu ji xutba ba te ànd ca julli ga te jooxe julli ga. Kon dem julli ji day war saa yu noddee noddug ñaareel, bu dee ku jege wala waxtu nga xamee ne rek nit ki bu ca jógee ca waxtu woo dana mën a fekk julli ga, bu waxtu woo jotee kon dem gi day dem, day war ci moom. Bu dikkee ci jumaa ji it déglu xutba bi, jàkkaarloog imaam ji di ko xool tey déglu li muy wax, te bàyyi lépp luy xeeti wax ak junju ak ay yëngatu yëpp dafa war, ñëpp dañoo war na teg di xool imaam te di ko déglu. Kon yooyu war la ci julli gi. Li xaraam mooy ñu noddu nit ki di def leneen lu bokkut ak dem julli ji tam te julli gi war ko, moo xam muy jaay wala muy jënd, baa mu nekk ci beneen liggéey di ca liggéey, baa mu nekk ci leneen loo xam daal bokkut ak dem julli ji. Lu dul julli su boobaa bàyyi ko day nekk loo xam ne lu war la. Ki julli ajuma warit day xaraam ci moom bu waxtu julli xasee jot jege lool, lu mel ni su benn waxtu jotee baa muy waaj a jot, muy génne ci dëkk bi ko julli ajuma gi waree di dem di sumb ab tukki, loolu dañ koy tere, dafa xaraam. Bu imaam bi xutba itam wax wala ngay fottasu wala ngay junju wala ngay def dara loo xam ne rek ab yëngutu la, ay jëf la yu bokkut ak déglu, loolu dafay day xaraam. Moo tax ñu wax ne bu imaam di xutba képp ku wax ba ku wax kooko amul julli, ku ko ne noppil moom ma ko wax noppil amul julli, ndax wax na ni moom. Kon dégloo ak ne tekk loolu day nekk lu war boo xamee ne imaam bi mi ngi xutba. Li nga xam ne loolu kon mooy yi ci xaraam. Yi nga xam ne sib nañ ko mooy ki julli ajuma ji war, bu fajar ajuma xasee jot, fajar ajuma ji bu xasee jot fekk ci dëkk bi ko ajuma waree, sib nañ muy tukki, tukki boo xam ne ba mu koy def waxtu julli jegee gut, kon loolu sib nañ ko. Bu jullisee ba ak buy julli si tam bu agsee lu jiitu ñuy noddu noddu gu jëkk, ba mu joxee ba mu julli ñaar rakka yi muy nuyoo jàkk ba toog, ba xam bi ñuy noddu noddu gu jëkk fi la ko fekk, sib nañ bu noddee ba daaneel muy jóg di julli ci ginnaaw noddu ñaar googu te fekk julli woon na ñaar rakkaay nuyu jàkk ba noppi. Bokk na ci ni si bi imaam bi ñëwee ba agsi ba taxaw ba yéeg ci minbar bi ba toog, ñu tàmbalee noddu noddu ñaareel te daaneelaguñu, diggante boobu julli fi dañ koo sib. Bu xasee tàmbalee xutba nag julli gi day xaram moom, naafil day xaram ci li siiw ci ngirum imaam Malik. Kon ki ñëw fekk ñuy imaam di xutba dafa war a toog rek, du def tahiyatul masjid, du nuyoo, du julli. Loolu mooy li siiw ci ngirum imaam Malik. Bokk na ci li siiw itam bu imaam jullee ba sëlmal ci àjjuma ji te génn gut jumaa ji, ngay naafila te imaam génn gut, loolu itam lu ñu sib la. Yi ñu sopp nag bokk na ci li nga xam sunna la, Kiy julli ji àjjuma mu sangu cangaay lu mel ni cangaayu farata, waaye di ci yéene sunna. Kon cangaay loolu moom sunna la, waaye sopp nañu mu sol yére yu rafet, yére yi gën ci ay yéreem daal sopp nañu mu sol ko te xeeñ xet gu neex, ginnaaw bu moytoo gépp xet goo xam ne xet gu naqari la. Sopp nañu itam mu bañ a teel a dem lool lool lool, bàyyi ba naaju tàng, bàyyi ba naaju tàng mu door a dem, ba benn waxtu jot mbaa mu jege mu door a dem. Waaye dem xëy suba teel dem toog ci jumaa ji ba waxtu julli jot, loolu bokkul ci li ñu sopp ci li siiw ci ngirum Imaam Malik. Sopp nañ kon cangaayam loolu muy def itam daa war a jokkaloog dem gi. Boo sangoo rek da ngay génn sol sa yére daal di dem ca jumaa ja, waaye doo sangu toog di waxtaan mbaa nga lekk mbaa nga nelaw. Boo ko defee cangaay la moom nekkatul cangaayul ajjuma. Boo xasee lekk mbaa nga nelaw ginnaaw bi nga sangoo, cangaay loolu ñàkk nga ko, donte mën ngaa dese laab ga nag, waaye jëmmi cangaay li moom sunna si nga defoon moom yàq nga, neenal nga ko. Kon loolu lu ñu sopp la, moom mu waaj te dem nekk ba naaju tàng mu door a dem. Dem gi itam bokk ci ñi njëkk a demit sopp nañ ko, ndax dañoo wax ne bu àjjuma malaaka yi dañuy toog ci bunti jumaa yi di bind ñiy ñëw. Ñi ñëw ci waxtu bu njëkk bi dañ leen bindal yoolub ku saraxe giléem, ñi ñëw ci waxtu ñaareel bi ku saraxe nag, waxtu ñetteel bi ku saraxe xar, ñeenteel bi ku saraxe ganaar, ba ci toppaat ku saraxe nen. Buñ xasee noddu, bu imaam ñëwee nag ba yëkki minbar bi ba ñuy noddu, ñoom dañuy daal di lem seeni këyit toog, dootuñ bindati. Kon ñëw bala ñoo noddu noddu gu jëkk gi, loolu kon lu ñu sopp la. Kon daal di ay attele yoo xam ne dafa aju ci jullit jumaa, mu nekk loo xam ne nag lu ñu réyal lool la, lu ñu fonk lool la, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññaane ci, tëkkoo na it ci ñàkk koo fonk. Nee na képp koo xam ne toog nga ñetti ajjuma yu tegaloo yoo xam ne julli ji woo ko te amoo ngànt lu wér, kooka Yàlla dana tëj ab xolam. Man taraka salaasa jumaain mutawaliyat tabaa allahu ala qalbi. Wax na it ne am na ñoo xam ne dañuy sàggane julli ajjuma, duñ ko def, dañ koy jënal lu bare bare bare, waaye ñooñu nañ xam ne loolu ñu def buñ ko bàyyiwut dañ dem ba Yàlla tëj seeni xol. La yantahiyanna aqwamun an wadaihim aljumaat aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim. Kon loolu tax nañu war a xam ne kon julli ajuma lu foor la, lu fonk la. Am na nag ñoo xam ne jàpp nañ ne moom liggéey ngànt la. Am na xeeti borom xeeti métier yoo xam ne moom bisub àjjuma bu leen fekkee ñu liggéey duñ julli ji, dañuy wéyal seen liggéey rek ba seen waxtu wàcc jot. Mu mel ne dañoo jàpp ne liggéey ba ngànt la, fekk liggéey boobu ci waxtu wa ñuy julli moom, waxtu wa ñuy joxe farata ji, liggéey ci waxtu woowu dafa xaraam. Kon nit ki war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñëwee itam nag so ponk teggiini nekkin wi mooy ginnaaw bi nga waajee waajtaay wañ sàkku bay baag si ci jumaa ji, booy dugg nga jiital sa tànku ndeyjoor, wax bismillah, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla jéggal la say bàkkaar te ubbil la bunti yërmandeem. Bismillah, allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim, wala benn saatu boo wax rek, allahumma axfir li zunubi, allahumma aftah li abwaaba rahmatik. Boo yegsee bala ngaa toog nga julli ñaar rakka yi ngay nuyoo jàkka ji, bu fekkee fekkoo imaam bi xutba. Boo noppee nga toog te na tekk, bañ a wax, xanaa di jàng alquran baa ngay tudd Yàlla, te bañ a wax, bañ a nekk di waxtaan mel ni ku ne ci fudu jàkka. Boo demee bay waxit wax ju mënta ñàkk, nga suufeel sa kàddu, bañ koo xumbal. Boo jàng alxuraan wala ngay tudd Yàlla itam, nga yàllu ko te bañ koo biral. Kon daal yii yëpp ay teggin la yoo xam ne ñoo ta bàyyi xel la, bañ di jéggat sàppe yi, bañ di def dara loo xam ne daal lu wuteeg teggini jàkka la. Kon ñu ngi tënk fii kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.
Barakaatu.